بسم الله الرحمن الرحيم. قال الخديم العبد وهو أحمد، لا زال عند ذي الجمال يحمد. قال الخديم العبد وهو أحمد، لا زال عند ذي الجمال يحمد. بسم الجميل الله والرحمن النافع الرحيم ذي الأزمان. الحمد لله الذي قد جعل ذا النظم سعيا خالصا فانجعلا. أحمده سبحانه وأذكره، وبلساني وفؤادي أذكر. أذكر رب العالمين شكرا، وقد كفى كل العدا والمكرا. أخلد شكرا له والحمدا، وخطئي عني محا والعمدا. وأفضل الصلاة والتسليم على الذي بعث بالتعليم.
Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ni ko mbirum xalxamatu nu mu demee? Mu ne ko daana julli di saraxe. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ni ko diggam ak yow nu mu demee? Mu ne ko man moom mere naa ko wenn yoon, ndax da daan gënal soxnaam ci man, di ko topp, di ma bañ a topp ci ay mbir. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka ni meroom ndeyam moo tee aw làmmiñam. Bilaal dajaleel mat nu lakk ko. Mu ne nu ngeen di lakke sama doom ci sama kanam? Gërëm naa ko. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka yebal Bilaal. Ba mu yeggee dégg ko mu naan laa ilaha illallah door a faatu. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak jullee ko ba noppi taxaw ca bàmmeel ba ni yéen ñi jóge Makka muy almuhaajiruun ak yéen ñi ñu fekk si muy al ansaar, képp ku gënal soxnaam ci ndeyam, rëbbum Yàlla tabaraka wa taala nekk na ci moom te du ko nangul farata ak naafila. Lii mi ngi ci téere bi ñuy wax Mansuumul Axbaar, wallahu alam. Sëriñ bi xaadalahu la maxtaar nee na wax nañu ni Sayyiduna Muusa alayhi salaatu wasalaam mas naa déeyaaleeg boroomam ca atuur, dégg ak woote ni ko wàccal te dem ci keroog doj wi, kon danga gis kiimaan. Mu wàcc dem ci am xunt mu nekk foofa. Ba mu duggee gis fa kuy rukkoo ak sujjóot, mu nuyu ko, mu delloo ko ab nuyoo, ni ko maa ngi lay yaatal yow Muusa. Mu ne ko kan moo la xamal sama tur? Mu ne ko Yàlla tabaraka wa taala mi xam yu nëbb yépp te ma nekkoon fii di ko jaamu 70 at. Mu ne ko lan moo doonoon sag lekk ak sag naan ak sa yére? Mu ne ko yooyu yépp ci Yàlla tabaraka wa taala lay jóge, moom mi nga xam ne bët yi duñu ko gis, njortu ak xel mënu ko jot. Waaye sama xaaju ci yow Muusa moo di nga ñaanal ma sama boroom mu def ma ma bokk ci ñooñ àjjana, wallaahu aalam. Sayyiduna Muusa alayhi salaatu wasalaam génn ngir bëgg a ñaan, ñu ne ko bu ko ñaanal ndax ci ñooñ sawara la bokk. Mu tàmbali di jooy jooy yu metti ba mujj góor soosu moom it di jooy ngir jooy Sayyiduna Muusa alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko loo def? Mu ne ko mësuma def benn bàkkaar, mësuma bàyyi lu ma war, waaye dama toppul sama ñaari waajur. Mu ne ko ci ñoñ sawara nga bokk. Mu ne ko bu mënta ñàkk ñaanal ma fees sawara ndax kenn bañ faa dugg ku dul man. Sayyiduna Muusa alayhi salaatu wasalaam xool ci kaw di bëgg ñaan, ñu ne ko bu ko ñaanal loolu, ñu ne ko bu ko ñaanal loolu, def naa ko mu bokk ci ñoñ texe ak ngërëm ngir ak muñam, wallaahu alam. Sëriñ bi xaadalahu la maxtaan nee na Maxiib ibnu Asma nee na amoon na ab labbe ci banu Israil bu daan jaamu Yàlla tabaaraka wa taala ci ab jaamu kaayam lu mat 60 at, mës sa xool ci kaw asamaan, mës sa xool ci suuf. Benn bis mu xool asamaan si mu yéem ko lool, mu ne naa wàcc ci suuf doxantu xool ko. Aw mburu wàcc ànd ak moom.
Mu tasee ku yelwaan jox ko ko, te fekk mu xiifoon lool, aajowoo mburu wi lool. Bi mu doxaatee tuuti tase ak jigéen, mu fitnawu ci moom ba mënta teye boppam, mu booloog moom, daa di faatu ca melo woowu mu doon booloog moom. Dikk na ci xibaar yi ñu wax ni bu ëllëgee dañuy teg jaamu yàllaam googu ci 60, jaamu yàllaam googu ci 60 at yi, fa ñuy natte jëf yi ci genn wet, teg ñaaw téefam woowu ci genn wet, mu gën a diis jaamu Yàlla ak 70 at yooyu. Bu ñu tegee tuyaabay mburu wa mu gën a diis ñaaw téef wa, ñu yóbbu ko àjjana. Wallaahu alam. Sëriñ bi xaadilahu la maxsaana nee na wax nañu ne am na boroom alal bu dénkoon doomam ju mu sopp lool, ni ko bu ma faatoo bul donn ci sama alal, bàyyee ko say mbokk. Bi mu faatoo mu def noonu, ba mu amaatee ay fan yu néew gént baayam, mu ne ko demal ci barab sàngam, 2000 ma nga fa. Mu ne ko ndax am na barke? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko taamuma lu amul barke. Ba mu xëyee wax soxnaam, mu bëgg koo jëli, mu bañ. Ginnaaw bu mu géntaat baayam, mu ne ko demal ci barab sàngam, ab junni ma nga fa. Mu ne ko ndax am na barke? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko taamuma lu amul barke. Wallaahu alam. Mu géntaat baayam, mu ne ko demal ci barab sàngam, 2 dërëm ma nga fa. Mu ne ko ndax am na barke? Mu ne ko waaw. Mu dem fob ko andi ko ci soxnaam. Mu ne ko bàyyi lu bari di jël lu tuuti. Mu ne ko dama cee bëgg barke. Daal di dem ca jaba bi maanaam marché ba, jënd ci jën wu biir wi di leer leri, ñëw jox ko soxnaam ngir mu defar ko. Ba mu xottee biir ba moom soxna sax, fekk ca ñaari wuri si luxlu u, mu andil ko boroom këram, mu teg ko ca néegam. Wallaahu alam. Wax nañu ni ab buur moo doon waajal doomam ngir mu sëy ci ab buur bu mu ko ci ab buur bu mel ni moom. Ba mu ko defaree ba noppi, toogal ko ci ab lal, wax ay nitam ni leen xool leen lu muy aajowoo ci ay takkaay. Ñu ko gis ñu lenn lu muy aajowoo. Am ku wax ni bu benn wurus luxlu u nekkoon ci ab jëam mu gën a rafet. Buur ba wax ni nañu ko wut. Ba ñu koy wut fekk ko ci kii nga xam ni moo ko génne woon ci biir jën wa, mu jënd ko ci moom ci 30 bax la ci wurus, ñu def ko ci jëba. Mu waxaat ni xool leen ba tey. Am ko wax ni bu baneen nekkoon ci ginnaawam, ci ginnaaw boppam mu gën a rafet. Buur bi wax ne nañu ko wut. Ba ñu koy wut fekk ko ci kii ba tey, mu yokk ak njëgam ba ñu mujj jënd ko ci 60 sëfi bax la ci wurus. Mu mel ni kon wecc na la mu bàyyi woon ak ay mbokkam te miiraasum baayam moomee. Wallahu alam.
في القلب من رضوانه ما أكنه دنينا بي إن الصدور قبور.
Sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara la nee na sayiduna aliyun karamallahu wajha mas nay dox ci mbeddi Madina bayam ci kuy faj nit ñi. Mu ne ko ndax am nga saafara si bàkkaar? Mu ne ko waaw sama sang. Mu ne ko lan la? Mu ne ko da ngay dem ci xuru ngëm Yàlla tabaraka wa taala, gas fa reeni yéene ak xobi réccu ak tuutuuri xam-xam ak meññetum ragal Yàlla tabaraka wa taala ak xasum toroxlu, dëbbu leen ci gënnug tuub, jaxase leen ak ndoxum kersa, def leen ci cinul yaakaar, taal ci seen ron sawaraw ragal, te naana leen ci kaasu muñ. Sayyidina Aliin karamallahu wajha ni ko wax nga dëgg yow fajkat bi, wallahu alam. Sëriñ bi xaadalahu la maxtaara nee na al imaamul Xasaali radiyallahu taala anhu nee na asubkiyu liggéeyal na lu mat 400 ustaas. Nee na itam jàng naa lu mat 4000 hadis, waaye benn hadis laa ca jàpp mu doy ma ca ca des.
Ndax sama mucc ci laa ko fekk.
إلى الله والمختار وهو منير. بي الهدى طابت لي النفس هاهنا وأنت بمدحي كالصلاة جدير.
Ak xam-xamu ñëwey ak ñiy ñëwaat, te moo di li yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka waxoon kenn ci saxaaba ya, dani ko: deel jëfal sa àdduna kem li nga fi nekk, tey jëfal ëllëg kem la nga fay nekk, tey jëfal Yàlla tabaaraka wa taala kem ni ngay aajowoo jëm ci moom, tey sori tere yi ni ngay moytoo sawara, tey bañ a sax ci genn moy ni ngay bañ a saxe ci sawara.
وصل خالقي روض العدال معا بما أؤوب به للبر أنت نذير. وصل خالقي تعجيل أو بي بمنيتي فذاك على المولى الكريم يسير. عليك صلاة منه جل مسلما مع الآل والأصحاب نعم بدور.
Yow sama doom, xadis bii boo ko jëfee doo aajowoo xam-xam yu bari, wallahu alam.
ومنه صلاة مع سلام إليك يا منى كالكلي يا من نداه بحور. أغثني أغثني يا شفيعي وسيلتي هنا وغدا يوم الصلاة تمور.
Sëriñ bi xaadalahu la maxtaarlahu nee nañu ci xibaar yi bi sunu boroom tuddee màggu xaras, xaras daa yëg ak màggam ci boppam, jàpp ne sunu boroom bindul lu ko gën a màgg.
وخذني من الفجار والبعد خادما إلى البر والأبرار أنت بشير.
Sunu boroom bind jaan ju tudd tey xaan mu wër xaras juróom-ñaari yoon, am nañu ni junni yoon.
فبشر ذوي الإسلام بي عاجلا وكن منيرا بي الإسلام أنت منير.
Jal bu rëy des ci moom. Amul benn bis bu set te xaras musluwul ci moom 40 yoon ngir ragal mu won ko.
صلاة وتسليم من الله سرمدا على خير من تسقى إليه الأمور.
Nee nañu am na lu mat 600,000 kanam, kanam gu nekk toll na ni àdduna, te mën naa wër xaras 4000 yoon, wallahu alam.
على خير خلق الله طرا محمد شفيع الذي كل يقي وينير.
Amul benn bis te xaras musluwul jaan ji muy tayxaan ngir ragal mu won ko.
مع الآل والأصحاب حسن العدا معا كل رب أني كل من يدور.
Ab boppam moom tayxaan ci wurusu dur wu weex la jóge, aw yaramam ci wurus la jóge, kenn xamul na mu toll ku dul Yàlla tabaaraka wa taala.
على ابنه الصديق رضوان ربي كما خارنا في الغالقين يسير.
Am na 4000 laaf ci xeeti wurus,
على سيفه الفاروق من ربهم وفيمن كما قد دب وهو وزير.
te dañuy sàbbal Yàlla tabaaraka wa taala. Wenn dunq wi nekk ci ay laafam am na malaaka mu fa taxaw yor xeeju wurus di sàbbal Yàlla tabaaraka wa taala, di ko soreele lu yellul ci moom.
ومنه لذي النورين أبغي رضاه كما فاز بالنورين وهو صبور.
Jaan ji bu sàbbaalee ak sàbbalam day not sàbbaalug malaaka yi alayhimu salaam.
على والد السبتين أخناردا كما أراد العدا بالسيف وهو سكير.
Bu ubbee gémmiñam dana mën a wann asamaan yi.
على جملة أصحاب رضوان ربهم كما جاهدوا من كفور.
Am na itam yeneen yu yéeme yu nekk ci moom yu dul yi ma tudd.
بهم أرتجي من مالك نصر على ذوي الشياطين بعين تجور.
Boobee la xaras dal, wallahu alam. Mu daal di yëg moom jaan jooji ci boppam ni sunu boroom bindul ku ko gën a màgg.
يظنونني وقت اغترابي لديهم أسيرا لهم والكل تم له.
Ba mu génnee di dox yem ci jaan ju tudd lam-lam, muy nelaw, mu jaar ci gémmiñam génne ca bakkanam te yëgu ko ngir ak réyam.
ويا كسالى للشياطين والهوى وإني لرب العرش جل أسير.
Ba mu yeewoo malaaka yi xibaar ko ko ni ko yow kat am na jaan ju jaar ci sa gémmiñ gi génne ci sa bakkan te yëgu ko.
أسير إلى ذي البر والبحر عابدا
Mu topp ko doxub 500 at ngir bëggoon koo jot ba def ko benn lump, waaye jotu ko, mu delluwaat fa mu nekkoon.
ولست إلى الفجار عود أسير. مسيري إلى الوهاب جل جلاله وما لي إلى غير الكريم مسير.
Daa di wax ci boppam moom jaan jooju tudd lam-lam, daa di njortu ni sunu boroom bind na ku ma gën a ku ma ëpp.
تمسكت بالحبل المتين مرتلا وبالعروة الوثقى التي هي نور.
Sunu boroom sànni ko aw mar, mu dikk ci géej gu tudd almaj buub ngir naan fa, wallaahu alam.
به سر من ربي لربي موحدا وحول النصارى والبحور تمور.
Am mbottu génn ci biir géej ga wan ko ni maa ngi sant Yàlla tabaaraka wa taala mi ma wërsëgal benn tibb ci randaay.
هو الكنز والكبريت والداد الهدى به تنتفي نار غدا وثبور.
Mbott mii ñu ngi koy woowe marxuum.
كتاب كريم من كريم مكرم
Bi lii amee mu daldi yëg ak rëy moom mbott moom mi tudd marxuum ci boppam.
لعبد كريم من خديم أسير. كتاب مجيد من مجيد ممجد
Géej gi ni ko dalal, yow marxuum, ndax yow
لعبد مجيد للكفور يطير.
yaa ngi ci sama biir, li nga wan itam mi ngi ci sama biir.
على النبي قد جاءنا منه منذرا
Bu loolu daganoon kenn wax ko, man mii maa koy wax.
صلاة تقيني السوء حيث أسير.
Sunu boroom daldi digal am malaaka mu wot boppam, mu ne ko ana ndox mi may raxas saa bopp, yow saa boroom?
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Mu ne ko demal ci géejug maj buub. Mu dikk dugal ñaari loxoom def ko ci boppam, géej gi jeex, benn xaaju bopp ba tooy, ba ca des tooyul, wallaahu alam.
لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك وخديم عبدك بين يديك قائدا فيك يا رب العالمين. وفي أحب الخلق إليك أمرنا بأن نصلي على نبينا يا من به تعطي العلا.
Mu daldi yëg ak màggam ci boppam, jàpp ne sunu boroom bindul lu ko gën a màgg, gën koo rëy. Malaaka mii mi ngi tudd Salfax yaa il.
نروم منك أن نصلي على كما أمرتنا فزدنا هدى.
Ba muy dellu dajeeg malaaka mu taxaw mu tudd Xabda yaa il, mu ne ko foo jógee?
نروم منك برسول الله عليه خير صلاة الله أن تكتب الصلاة والتسليما أنا له وهب لنا
Mu ne ko saa boroom moo ma digaloon ma wat saa bopp. Ba ma demee ca maj buub di tooyal saa bopp, ba ma tànqee mu jeex, te sama bopp benn xaaj bi tooyul.
Abda yaa il ni ko danga xaajowoo ndoxam moo raxas sa bopp.
للمصطفى اكتب صلوات
Mu ne ko waaw.
مع سلام رب حيث عنا للمنتقى أوزن سلامي
Mu tifli ci boppam def ci ak géej gu rëy ba mu nuur ca biir, la des ca ndox ma wuti kaw toll ni doxub 500 at.
يا من به كفيتنا كل لعين
Mu daldi sàbbal sunu borom ni maa ngi tudd sellug Yàlla mi nga xam ni lépp lu màgg day tuuti ci ak màggam, maa ngi koy soreele lépp lu yellu ci moom.
النبي النامي لنبيك بذي الأبيات يا من عليه أنزل الآيات وخيرها من خدم الخديم مواهب المقدم الخديم صلاة مع تسليم سما إلى النبي ذا الأراضي والسماء للمنتقى الذي تفاخر
Tudd naa sellug Yàlla minot mbindeef yépp ci dee, te moom day dund te du dee mukk. Tudd naa sellug Yàlla mi nga xam ni kenn la koo xam ni jurul kenn te kenn juru ko, amul nawle, ñépp ci moom lañu jublu ci seen aajo. Sunu boroom nii la mel, ku dul moom melul nii.
به على الناس معا منذ حضروا للمنتقى الذي تفاخر
Sunu boroom daal di wax ni xabda yaa il wax na dëgg, noonu laa mel, wallaahu a'lam.
به على الناس معا منذ حضروا أو صلاة بسلام دائم لو يقودان جميع ما يروم آت النبي المنتقى الوسيلة يوم القيامة مع الفضيلة تكريم رسول الله ذا الشريعة بما حوت درجة الرفيع تكريم من هو لنا المصمود الذي مقامه المحمود أبي رسول الله صلى الله عليه في الآل ومن والاه.
Sëriñ bi xaadalahu la maxtar nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na sunu boroom nee na man maa ngi fi sama jaam di njorte, maa ngi ànd ak moom. Bu ma dee tudd ci am xelam di ma fàttaliku, ma koy tudd di ko fàttaliku ci sama bopp. Bu ma dee tudd ci mbooloo, ma koy tudd ci mbooloo mu ko gën. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na ndax duma leen xibaar li gën ci seeni jëf te gën a sell fa seen borom, gën a yëkkatiku ci seeni daraja, gën ci yéen joxe wurus ak xaalis, gën ci yéen ngeen di taseeg seeni noon di dóor seeni doq ñu leen dóor.
يا معطيا لا يخلف الوعد الجميع ما قد وعدت شفيعا في الجموع صلاة من لا يخلف الميعاد
Ñu ne ko axakay yow yonente bi Yàlla bi?
على الذي تفاخر إسعادا منقى المجتبى
Mu ne mooy tudd Yàlla tabaraka wa taala. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na kii tudd Yàlla tabaraka wa taala ak ki ko dul tudd seen misaal mi ngi mel ni kuy dund ak ku faatu.
جملة ما قد تأمل للمتبع أوصل بلاء أحمدا أوصل جميع خدمي والتحمدا وصل بسارة الكريم السمدي إلى النبي المنتقى المحمدي نافع يا صمد يا شكور يا من له مني السكور النبي المنتقى الرسول
Lii mi ngi ci alxisnul xasiin, wallahu alam. Sëriñ bi xaadalahu la maxsar nee na bokk na ci lii jàppandal mbiri àdduna ak alaaxira di musli ci mboolem tartar yi taqoo ragal Yàlla tabaraka wa taala. Sunu borom nee na képp ku ragal Yàlla tabaraka wa taala dana ko defal maxraj.
صل وسلم وجد بجودي المجتبى الذي له قلامي أوزن صلاة مع السلام يسر بجاه المنتقى للمنتقى في أمنا في دوام المنتقى واكتب له صلى عليه باقي بسبب بابا سبابي المتبى اكتب يا كريم أبدا وسارة في قلمي حيث بدا يا معتي للنبي بالنبي بي غائبا أن أقرب وأجنبي بجاهه أوصل حيث يكون بسبب ما ليس يدري.
Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na maxraj moo di génn ci lënti àdduna ak mettitu dee ak tartar yowmal xiyaam. Boroom kitaabu Noorayni moo ko indi. Ba tey andi na ci ni li sunu boroom wax ni ku ragal Yàlla tabaraka wa taala da koy defal ak jàppandal ci mbiram. Jublu gi moo di day jàppandal ci moom mbiri àdduna ak alaxira. Ba tey li mu wax ni képp ku ragal Yàlla tabaraka wa taala da koy defal ak génn di ko wërsëgal ci fu mu ko dul njorte. Jublu gi moo di da koy barkeelal ci wërsëgam, wallahu a'lam. Sëriñ bi xaadalahu la maxtaara la nee na
يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بقريب ومجيب سميا آت نبيك رسولك المرام بجاهه وسر به انصرام.
bokk na ci jàppandal mbir yi ak wërsëg di taqoo astaxfirullah alazim ci guddi yi ak bëccëg yi. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na képp kuy taqoo astaxfirullah sunu boroom dana ko yaatal ci bépp xat-xat, dindi njàqareem, defal ko ak jàppandal ci bépp jafe-jafe, wërsëgal ko fu mu ko foogewul.
يا الله يا رحمن يا كريم يا قريب يا مجيب يا مكرم يا اكتب سلاميك بلا انتهاء للمصطفى ذي الفضل والبهاء أحب يا نافع صل عني مسلما على النبي بالمن.
Bokk na ca yooye di taqoo am njàpp, nga xam ni saa soo tojlee daal di jàppaat. Ibnu Salaam radiyallahu taala anhu nee na gis naa lu bokk ci waxi Yàlla tabaraka wa taala ci téere yi mu ni képp kuy jàpp saa su tojlee te du bari lu muy dugg ci jigéen ñi ci seeni néeg
يا رب عبدا عن صحاب المنتقى طوي رضائي وودادي والتقى. يا رب عبدا عن صحاب المجتبى وكل من قربته بالإجتباء أبل الذي فتح دون لطي بي بابة المصطفى في خطي اكتب بسارتي الكريم أبدا للمصطفى في يومنا ذا وغدا أو صلاة لا تحاكي الصلوات لمنتقاك يا مجيب الدعوات للمنتقى الذي به لك انتهى سيري يقود بخدمي ما يشتهى للمصطفى خير البرايا أحمدا.
te du fàggu alal ju lewut, sunu boroom dana ko wërsëgal ci lu dul xisaab. Bokk na ci yooyu di taqoo julli juróom ci mbooloo yi, ànd ak teewlu ak ragal Yàlla tabaaraka wa taala ak jubal say cër ak matal ponk yi, wala alam. Sëriñ ba xaadalahu la maxtar la nee na sunu boroom nee na digalal sa ñoñ ñuy julli te ngeen sax ci, laajuma la wërsëg, man maa lay wërsëgal. Ñemay ragal ñooy amul mujj, ñooy amul mujj.
Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na julli juróom ku leen di matal, kii dalay teggil ab pas-pas, kii boyalal la ak kóllëre, kii wëlbatil la musiba mu màgg, kii sippil la bàkkaar bu màgg, kii raxasal la lu la mënoon alak, say naafila doon lu lay jigeel Yàlla tabaraka wa taala. Képp kuy julli julli juróom ci mbooloo, feesal na géej yi ak jéere yi ci ak jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Wallahu alam. Sëriñ bi xaadalahu la maxtaar la nee na bokk na ci liy dimbalee ci teewlu ci ak julli. Boo dee julli fekk say soxla mat, dangay doon maamum di bañ a doon imam, di bañ a xool itam lu lay yitteel, tey nekk ci barab boo xam ni doo dégg lu lay lor, tey jullee ci barab bu lëndëm, ndax mooy gën a teewal sab xol, gën a tax sag deeyaale rafet. Képp kuy julli day deeyaaleeg boroomam, bu ko gisul itam moom mi ngi koy gis di jublu ci moom. Nay fàttaliku sawara ak i tiitam, ak yowmal xiyaam, ak yàggaayam, ak faatu ak i njàqareem. Te man ngaa am julli gi ngay julli mooy julli yi ngay mujjee julli ci kaw suuf. Sëriñ bi xaadalahu la matal nee na bokk na ca taqoo julli yoor yoor. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na jullig yoor yoor day xëcc wërsëg di fekk ak ñàkk. Bokk na ca mbooleem naafile yi. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na yow Abu Hurayra, deel digal sa ñoñ ñuy julli, kon sunu boroom dana la andil wërsëg ci foo ko fooge wul. Bokk na ci saraxe. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na sarax day dolli wërsëg di guddal fan. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak nee na képp ku ñàkk del yaxantu ci sunu boroom ci saraxe. Ba tey moom yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na barkeb alal mooy saraxe. Ba tey nee na moom yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak dee leen tuub tey yaxantu ci sunu boroom ci saraxe, kon dees na leen sant, dees na leen dimbale, dees na leen wërsëgal. Wallahu aalam. Sëriñ bi xaadalahu la maxsar la nee na bokk na ca yooyee di yaatal sa njaboot ci aw ñam ci fukkeelu fan itam xarit ak ci mboolem bis yi am ngëneel. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na képp ku yaatal ak njabootam ci bisub Xaasuraa, sunu boroom dana yaatal wërsëgam ci at mépp. Bokk na ca di yaatal ki ngay toogal ci sab jataay. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na del yaatal ki ngay toogal, kon sunu boroom dana yaatal sa wërsëg. Bokk na ca boo dee dugg sa kër jàng fatiha ak suuratul ixlaas ak ayatul kursi ak suuratul qaari'a ak suuratul xadri, ak boo duggee sa kër nuyu sa bopp ak say ñoñ. Wallahu alam. Sëriñ ba xaadalahu la maxtaar la nee na boroom kitaabu nuure nee na képp kuy jàng suuratul waaqia guddi gu nekk du amul ñàkk. Al imaamul Xasaali radiyallahu taala anhu nee na ci minhaajul abidin mas na maa laaj kenn ci sunu sëriñ yii ni ko lii sunu wàlli yi baaxoo di ko def, te moo di jàng suuratul waaqia bu jafe-jafe amee, di jublu sunu boroom fegal leen ko, dolliwaat seen wërsëg, ndax jëfi àllaaxira des na ci bëgg mbirum àdduna. Mu ni ma ñoom bu ñuy jublu moo di sunu boroom wërsëgal leen Ak doylu ak kàttan gu tax ñuy mën a jaamu Yàlla tabaraka wa taala, di mën a jàng xam-xam, te lii aw yiw la ci yiw yi du àdduna, wallahu alam. Su ko defee na nga xam ni jàng suuratul waaqia ngir fekk ak ñàkk mbir la mu wér, ay xibaar ñëw na ci yu bàyyikoo ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ak saxaaba yi radiyallahu taala anhum, ba ci Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu ba ñu koy yedd ngir bëgg mu bàyyil ay doomam ci alal lu ñuy tedde, ndax bàyyilu leen dara, dane bàyyi naa leen suuratul waaqia. Boroom kitaabu Noorayni andi na ci ni kuy jàng suuratul muzammil sunu boroom dana ko fegal jafe-jafe ci àdduna ak alaxira, wallahu alam. Sëriñ bi xaadalahu laa maxtaar neen bokk na ci liy xañe wërsëg di bari looy wax, bokk na ci liy xëcc ci wërsëg di bari looy wax subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim, ndax mooy sàbbalu mbindeef yi, sunu boroom ci la leen di wërsëgale. Nee nañu garab gu ñu dog gu nekk daa bàyyi sàbbal Yàlla tabaraka wa taala. Naka noonu yorug jur, yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na gàtt bu nekk am na barke. Naka noonu tudde sa doom Muhammad wala Ahmad. Bokk na ci yi musle ci mboolem gàkk yi li yonent bi wax sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak, mi ngi ci téere bi ma waxoon léegi. Képp ku julli jullik suba ci mbooloo di tudd Yàlla tabaraka wa taala ba jant fenk, mu julli ñeent rakka, dara du ko lor ci mbindeefi Yàlla yi tabaraka wa taala ba waxtu woowee dellu si, wallahu alam. Sëriñ bi xaadalahu la maxtaar nee na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na sunu boroom danaan yow doomu aadama, tudduma wenn waxtu ginnaaw jullik suba ak wenn waxtu ginnaaw jullik tàkkusaan, ma fegal la li ci diggante bi. Andi na ci al-Hisnul Rasin ni yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na ku julli suba ci mbooloo toog di tudd Yàlla tabaraka wa taala ba jant bi génn, mu julli ñaari rakka, am na tuyaabay aj gu mat ak xumra gu mat gu mat gu mat. Ba tey andi na ci téere boobu ni yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na doomu aadama bu nekk am na ci ab xolom ñaari néeg, benn bi am malaaka moo fa nekk, ba ca des seytaane. Bu dee tudd Yàlla tabaraka wa taala day nëbbu, bu dul tudd Yàlla tabaraka wa taala mu tàllal aw sàllam teg ko ci ab xolam di ko jax-jaxee, wallahu alam. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaar la nee na alyamaniyu andi na ci kitaabu nuurayni ni yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na képp ku tëddaale ak laab dana am malaaka muy fanaan ak moom di ko wattu. Ba tey nee na képp kuy tëdd jàng aw saar ci téere bi Yàlla bi sunu boroom dana ko booleeg malaaka mu koy wattu ci lépp lu koy lor ba ba mu yeewu. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na képp ku saraxe ci guddi wala bëccëg sunu boroom dana ko wattu ci luy màtte ak luy fette akuk màbb ak faatuk betteel, wallahu alam. Sëriñ ba xaadalahu la maxsaara nee na beru képp ku koy def dana mucc ci diineem ak addunaam, ndax kiy beru bu dul gis moy yi du leen xam, du war ci moom mu leen di tere, kenn itam du ko jàppe dara ci loolu. Mboole moy yi ci diggante ñaar lay xewe, waaye li ci ëpp du xewe ci kenn kepp. Noppi ci li ëpp ci ak mucc nekk. Ku am xel dëgg moo di kuy sàggan ci mbiri jàmbur yi. Muñ ak leer la, ak mujjam itam mooy dañu njàqare. Del moytu mbooti nit ñi tey suturaal seen ayib.
Te leen di jéggal. Bul toxal waxi kenn walay jëfam di ko yóbbu ci keneen bu la wóoree du ko neex. Ci gàttal, lépp loo xam ni bu feeñee nga am ca kersa wala ngay dog ngànt, de ko moytu, du aw yiw. Lewet ak def ndànk dañuy waral ak jub, gaawtu ak mer dañuy waral réccu. Wallahu alam. Sëriñ bi xaadalahu la maxtaane nee na bokk na ci mbir yi jañ musiba yi ak yi leen di woyofal di saraxe ak di julli ak di dundal jàkka yi ak di fa sax di jaamu Yàlla tabaaraka wa taala. Naka noonu bokk na ci di wax yii nuy bëgg indi ci kanam bu soobee Yàlla tabaaraka wa taala. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na sarax day delloo ab dogal bu dog. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na képp ko woddu ab jullit am mbubb, sunu boroom moo koy wattu li feek aw sagar ba nga cay des. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na sarax bu nëbbu day fay merum Yàlla tabaraka wa taala, sarax bu feeñ day sori lu mat 70 dee yu ñaaw. Wallahu alam. Sëriñ bi xaadalahu la maxtaara nee na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na dee leen teel a saraxe ci suba, ndax balaa yi du jéggi sarax. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na dee leen teel a saraxe suba ci suba, ndax balaa du jéggi sarax. Ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na dee leen saafara ci tawat ci yéen, dee leen saafara ñi tawat ci yéen ci saraxe, tey waajal musiba yi ci ñaan. Ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na boo defee ab bàkkaar gaawal saraxe balaa am mbugal a wàcc ci yow. Ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na bu gàkk wàccee ci asamaan du laal ñiy dundal jàkka yi. Wallahu alam. Sëriñ bi xaadalahu la maxtaara nee na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na juróom-ñaari jataay yii ku ci nekk ci benn sunu boroom moo koy wattu. Ba ci njëkk moo di kuy xare ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala, ak ku nekk ci jàkka ju ñuy julli julli mbooloo, ak ku nekk ci ku tawat, ak ku topp ab néew, ak ku nekk ci kaaba ga, ak ku nekk ci imam bu maandu. Boo jullee ajuma ba sëlmal, bala ngaa jóg foofee nga toog, bala ngaa wax ak kenn, jàng fatiha ak ixlaas ak falaxi ak naasi lu ci nekk juróom-ñaari yoon. Sunu boroom dana la musal ci ñaawteef yi ak lépp looy ragal ci sa bopp ak sa alal ak say doom. Wallahu aalam. Sëriñ bi xaadalahu la maxtara nee na del jàng ñaan gi suba ngoon.
وآله وصحبه وليهب بحق
Nee na del jël jàng ñaan gi
صلي وسلم
suba ngoon: xasbiyallah laa ilaha illa allah alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim,
منك هو النور
juróom-ñaari yoon. Ak bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim ñetti yoon.
من الأعادي
Ak ixlaas ak falaxi ak naasi lu ci suba ngoon lu ci nekk nga jàng ko ñetti yoon.
على الذي بشر من
Ba tey itam di faral di jàng ñaanuk Abi Dhar radiyallahu anhu ci njëlbeenu bëccëg gi ak mujjam, muy subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim rabbi allah allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim laa ilaha illa allahu alxaliyul xazim ma sha allah kaan wa ma lam yasax lam yakun wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim a'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha yabxasu man fi alqubur wa anna allaha qad aata bi kulli shay'in ilma allahumma inni a'uuzu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin Rabbi anta axidun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Ba tey di faral jàng ñaanuk Anas radiyallahu anhu ñetti yoon: bismillahi ala nafsi wa diini, bismillahi ala ahli wa waladi wa mali, bismillahi ala kulli shay'in a'taani rabbi allahu allahu rabbi laa usriku bihi shay'an, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, wa axasu wa ajallu mimma aqaaf wa a'zaru xazza jaaruk wa jalla sanauk wa laa ilaha gayruk. Allahumma inni a'uuzu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli shaytaanin marid wa min sharri kulli jabbaarin xaniid, fa in tawallaw fa qul xasbi allah laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Inna waliyallahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Ba tey di faral a jàng ñaanuk Sayidina Xadir ak Iliyaas alayhi salaam ñetti yoon ci suba ngoon, mooy bismillahi masha allah laa quwwata illa billah, masha allah kullu nixmatin fa min allah, masha allah lahul xayr kulluhu bi yadillah, masha allah laa yasrifu suu illa allah, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ba tey itam di wax di jàng ayatul kursi ak suuratul doxaani ak njëlbeenu xaamim ba ci almasir suba ngoon. Ba tey itam lépp looy tàmbali, moo xam ci wax la moo xam ci jëf la, nga tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim. Soo noppee nga wax alhamdulillahi rabbil alamin. Soo waxee ne danaa def nangam wala danaa wax nangam, nga wax insha allah. Soo rafetloo dara te am loo ragal ci moom, nga wax masha allah laa quwwata illa billah, allahumma barik li fii xasantuhu bil hayyil qayyum alladi laa yamuutu wa dafaxtu anhu su'a bila hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Ba tey sooy dox wala nga wàcc ci benn barab, nga wax a'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sarri ma xalaqa, nga wax ko ñetti yoon. Ba tey sëriñ bi xaadalahu laa maxtara nee na kuy boolook soxnaam na wax lii: bismillahi allahuma jannibna seytaana wa jannibi seytaana ma rasaqtana fa innahu in rasaqa. Bu ca amee doom, seytaane du ko lor faaw. Ku am doom noddu ca nopp ndeyjoor ba, liqaam ca nopp càmmoñ ba, ndey gone yi du ko lor. Su demee bay bëgg a nelaw, mu jàng ayatul kursi ak mujj saaru Baqara ak ñetti aaya ci Laxraaf ak ñetti aaya ci Laxraaf, inna rabbakum allahu ba ci almuxsinin, ak laqad jaakum rasulun ba ca mujjug Tawba, ak mujjug suratul xasri, ak faatiha ak lixlaas ak falaxi ak naasi. Sëriñ bi xaadalahu la maxtaar la nee na bokk na ci liy jañ njàqare di set ci say yére, di setal sa kër, di lewi say ve bisub ajuma, ak di xool ci Alxuraan ak kanami ñu yiw ñi, ak di wax suba ngoon lii: allahumma inni a'uuzu bika min alhammi wal hasani wa a'uuzu bika min alhajsi wal kasali wa a'uuzu bika min aljubni wal buxli wa a'uuzu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaal. Ak di wax lu mat juróom-ñaari yoon lii: